Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gaa ngi bàyyi ko ci studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bi di Medina Baye. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. Ma jukki leen di gën a fës ci boppu xibaar yeeg jafe-jafe yi askan wi jànkuwanteel waxtu wu nawet bi daal di teroo nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan mu daal di cay fës lool ca diwaan bu Gaawaan. Atub ren jile nag li jot a tawagum jafe-jafe la leen indil, ndax tànk seen yoon ba nga xamante ne bi ndoxum taw mi da koo daal di dagg, amul sareet, amul jakarta wala oto boo xam ne mun na faa daal di jaar, wala askan wa daal di joxoñ baaram groupe Sénégal, rawatina nag mairie bu Kaolack. Taxawu bi war bi nga xam ne moom lañ leen war a taxawu, nee nañu moom la ñu gisul benn yoon. Noonu it tamit nag la ko askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca dëkk bi nag ji ci di jëy faytee nag ca commune bu Kër Mbukki di daal di jànkuwanteel ñàkkub courant seen dëkk ba ba ñu ko sancee ba léegi lëndëm kunus la ñuy daal di dund. Waral sax nag ñoom la ñuy daal di sàkku mooy ñu taxaw leen ca, te la ñu daal di xamle mooy amul lenn loo xamante ne bi mooy wote la wala sànni carte boo xam ne dinañ ko amal ci élection locale wala sax nag présidentielle tànk daal daal luñ leen saafaral seeni ay jafe-jafe. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Samp na parti politique am daal di koy tuddee Kiiraay. Njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, gannaaw nag bi mu génnee ci parti Pastef, gën a yaatal nag coalition boobu di coalition Diomaye, wëlbati ko samp ko mu doon ab parti. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru laylatul katmi yaak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru bitim réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale xibaar yeek li ci yéene kaay yi. Mbokk yi le mbokk fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal wekk faram fàcce bi.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Altine 27 ci weeru juillet atum 2026, njàppal lu kodd sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi. Askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci quartier bu Gaawaan, jamono ji nag dañoo am lool lu leen métti, joxoñ baaraam nag nguurub Sénégal ak mairie bu Kaolack, ndax nee nañu li jot a wàcc ci bu ndox fii ci diwaan bu Kaolack muy taw bi jafe-jafe la leen daal di indil, ndax seen yoon ba nga xamante ne bi jamono ji daal dina koy dagg, amul lenn loo xam ne waruwaay la lu fa mën a jaar. Askan waa ka Cheikh Tidiane Diagne.
Lim fi jot a taw ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, dagg na yoon wi nga xamante ne moo jógee école arabe jàpp Gaawaan fi tolloog poulailler bi. Foofu nag oto mënatu faa dem, charrette yi bàyyi nañu ko, naka noone moto Jakarta yi. Mu doon situation boo xamante ne nag fi mu ne métti na lool askan wi nga xamante ne ñoo fa dëkkee, tax ñu yëkkati seen kàddu.
Waaw, man Xaadim Njaay laa tudd. Waaw, nekk fii ci poulailler Gaawaan bi. Tey bu toll ni tey seexal islam, mu nekk voie boo xamante ni gan gu ñëw fi ngay jaar, ñi jógee Touba ñi ci bëri fii la ñuy tegg di fi aw. Man waxatuma sax tëli bu yàqu beeg loolu, mais ndox mi di fi taa yooyu di ci dal, te suñu doom yi chaque jour ñi ngi génn ci mbedd mi, mën na leen a indil feebar boo xamante ni si ñun après dinañu amaat beneen jafe-jafe. Chaque jour am oto boo xamante ni dafiy ngiroo, mais ñun dañoo nekk jeunes yoo xamante ni si lépp luy defar réew mi ci la ñuy taxaw, lépp loo xam ne lu safaanoo la ci réew mi dañ koy dàq fële. Buñ ñëwoon taxaw fii di taali pono di dàqanteeg takku der yi, dafa nekk loo xamante ni lu mën a ñàkk la. Bu ñu sañoon daal lii daal dinañ ci taxaw nu mu gën a gaawee.
Mu doon barab boo xamante ne nag boo fi yegsee yaa ngi gis liggéeykat yu bare bari yoo xamante ne ñu ngi fii, ay jaaykat, defarkatu pono, ay boutique lavage ak yu mel noone. Ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ne jarleetuñu. Soxna si kenn la ci ñoom.
Maa ngi tudd Ndeye Kane. Ñun ñu nekk fii yor suñu place di dóor waar di liggéey, ndox mi day dem ba day xeeñ, ñun ñu di ko noyyi, ñeneen ñi di fi aw seen oto yi di càng xeer, fuñ toll ñu ngi jënd ay xeer di sot. Ñuy ñaan ngir yàlla ndimbal ñu defaral ñu tali bii ngir yàlla ak jëmu Cheikh Tidiane. Lu toll ni gàmmu Medina Baye war di ñëw chaque année fii war a mën a tekki tali bi normal, ñëpp di ci jaamu yàlla, waaye tali bi mel nii gàllankoor lay indi.
Yoon wi nag li koy fréquenté bëri na lool, ndax ñi nga xamante ne ñooy dem ci côté ñolaaneem léeg-léeg am na ñu fiy jaar. Màggalu Tuuba tamit oto yi dañuy dévier ci yoon woowee daal di jël fi nga xamante ne moom moo di tali Serigne Cheikh Béthio Thioune. Lii lépp nag doon ay njàqare jamono ji bu ñu sukkandekoo ci ñi nga xamante ne ñoo fi yeewoo.
Booy dem Touba fii ngay jaar, booy dem Porokhane fii ngay jaar, booy dem Mérina fii ngay jaar, waxuma laa nga dugg biir Coof ak ba jëm Gaawaan fii ngay jaar. Kon koñ bi mën naa dëkk bi route nationale la. Li fi xëy di jaar si oto, bu fi juuti doon taxaw tey dina liggéey 1 million, ay million dina ko fi liggéey. Xëy na ñun ñoo toog bàyyeeku kaasuñ li ñu war a kaas wala taaluñ pono comme suñu morom. Suñu déggul nag si fair play xel mu sell, ñu fekk si leen ñoom si liñ bëgg. Waaw, loolu mooy.
Li ñu bëgg mooy kilifa yi daal di ñëw wëllu leen nu mu gën a gaawee, ndax ndox mi fi nekk dem na sax ba daal di xonq cur ci càmmoñ ak ci ndeyjoor, fépp foo xamante ne jaar nga fa ci ndox mi ngay tëmbu. Jamono ji nag ñi fi fekk baax moto, jakarta, taxi, kenn nangootu leen fee indi. Mu doon lu teel lool ndax nawet bi demagul fenn. Lu mu ci mënti doon, yoon wi rappaajoo na lool, askan wi daal di nekk ci njàqare.
Mouhamadou Moustapha Touré daal di nay nag jukki joxoñ nag baaraam ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy kilifa yi, ndax nee na amul kenn koo xam ne gis na ko.
Ko fa mu teew fa ngir nag àddu ci seeni ay jafe-jafe la ñuy jànkuwanteel, métti na lool, waral kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko. Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Suñu dëkkuwaay métti na, métti na, foo ko natt si métti waay rek weesu na foofu noonu. Tey da ngay xool si ndox mi, ñu ne lii tali la, nga koy jaawale yoonu suuf. Kon lan lay nduru? Ndox moo xamante ni mi ngi xeeñ ba mel ni foos. Comprendre nga? Ñu ngi dund dund bu méttee méttee métti. Trois roues da ciy jaar taxaw, lu sereet di jaar di taxaw, borom ñeenti tànk. Kon loolu nan la mel? Oto moom dama ko jëlele, oto dama ko jëlele, oto daf fiy jaar taxaw. Ñun ñooy dagg suñu liggéey ñëw di si jàpp ak genre dafa métti. Maire yi dañuy ñëw ba fii ak seen ndugg, sareet bi cóol, ñu këpp si ndox mi fii, ndugg yi tasaaroo. Li ñuy lekk sax ñun xamatuñ ko. Amul benn autorité boo xamante mës naa wàcc si fii xool suñu dëkkuwaay bi nan la mel. Amul, mësul am, mësul am. Te suñu neexoon ay jeunes lañ, am nañ doole ji, am nañ kàttan bi, mën nañoo def comme ñëpp, taali puna jàkkaarloog taxandeer yi, jëflante ak ñoom, mais duñ ko def. Fii ay responsable ñoo fi nekk, fii ñun ñëpp ay responsable lañ. Sëriñ bi buñ jàkkaarloo moom dama naan ko sëriñ bu defaloo ñu dara. Yaa ngi dégg? Sëriñ bu defaluñu dara, ñun gëstuñu daal, ñun yëguñ ne sëriñ bu mooy meeru Kaolack, parce que sëriñ bu gëstuñu. Waaw, sëriñ bu man ñu ko doon xeexal si laa bokk. Sama jagartaa dama ko doon tourné di zibilé ba sama essence jeex sëriñ bu. Mais ñun yëguñ suñ bopp si sëriñ toogu sëriñ bu bi. Suñ ne yëg nañ suñ bopp si toogu sëriñ bu bi, dañuy wax lu ko neex, lu ñu neex baa moom lu ko neex.
Et pourtant mairie bi fan yee lancé nañ fi benn opération coup de poing ne Coofak yëpp leen bëgg a defaraat.
Benn yoon lañ fi ñëw te dañu koo xoosal, moo yokk lii. Xoos bi ñu ko xoos seen caterpillar yi moo yokk lii. Xoos lañ ko def, xoos lañ ko def, di ko xoos naan dañuy tollale pax yeeg yooyu, moo ñu waral lii. Ñaari taw mu mel nii, kon seen xoos boobu moo ko waral. Ñoom ñoo ñu yokk jàngoro de, faju ñu de, dañ ñoo gën a yokk feebar. Moment bi pour ñu def ko ñoom tali normal mënul nekk. Li tax mënul nekk mooy ñun nawet bi la ñuy kaasal moment bii, mais ngir yàlla ñu ñëw sëkkal ñu ko. Ñu ko sëkkalee ba mu nouveauté ba pax yi dem, ndox mi dina am fu mu jaar. Sëkk bu dëgër bu wow koŋ, ndox mi dina am fu mu jaar, parce que lii pax la, lee pax la, fële pax la, lële ñun ñoo ko doon sëkk barki démb. Suñu amoon leneen dañ koy sëkk. Bu ñu ko sëkkaloon ak ay garawaay baax ak suuf su set, kon lii dina tane un moins, mu tane tuuti tuuti, du faju mais dina tane. Man yëgu ma ne sax ku dëkk kuy liggéey mairie dëkk fii am na fi.
Ci beneen jafe-jafe sax naka la ñuy daal di addu dem nag ca diwaan bu ci di jëy faytee nag ca commune bu Kër Mbukki. Askan wa nag nee nañu ba dëkk ba sancoo ba léegi daal amuñu lenn loo xam ne wàllub courant la. Lëndëm kunus ga nga xam ne moom la ñuy jànkuwante la waral seen fa sàkkuteef ak la ñu ca daal di ñaxtu. Yaatal wekk Alioune Badara Diop.
Ka i son, ka i ngon, oxu garna i ndeɓanongoyo a kar to nu ɗeet ke in, nan giloox ke reyo in, ku garna i mbog ke.
Askan bi yeewoo ci dëkk bi di ci di jëy bokk ci commune bu Kër Mbukki, département bu Mbirkilaan, nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni fokk nag weesu na ko, lu jëm ci wàllum ñàkkum courant boo xamante ni nag yàgg na fa lool lu ëpp 50 at ba suñu jon yàlla tey. Askan bi la nag nekk seen lëndëm goo xamante ni tar na lool.
Dëkk bi suñuy maama ko sancoon ba tey, boobaak léegi ëpp na 100 at. Benn politicien njiitu réew yi fi jaar yëpp ba suñuy maam ba tey, politicien bu fi mas a jaar ay dig nax ñu. Toog nañ ñu fii nii ba ni ñu courant bi ñëw na, mi ngi Kër Mbukki gii, bañ ñu potey wàcc na, ñu waatal ñu ni ñu lu mat weeru yàlla du ko mat ba jàppal ñu bis. Wallaahi courant boobu dégg lañ ci am, ñi naan dañ kaa détourné, dañ kaa yóbbu feneen, te loolu noonu nag day jeex.
Jigéen ñi nga xam ne jamono toll nag ñu ngi am jafe-jafe yu métti métti ngir kat jéem a satisfaire yenn seen ay besoins. Ñu jàppale ñàkkum courant bi nag moom lim leen yàqal bari na ba yegg ca lool.
Dëkk bii daal kenn nemmiku wuñ ci dara, kenn gëstu wuñ ci dara. Sunu xale yaa ngi nii, lu naaj tàng tàng tàng, njaayeen waay la ñuy yóbbu sunu téléphone yi, xëy sarse ji gontu jëli, te ku ne xam na ne asamaan as nawet la ñu nekk. Mën ngaa jox sa doom téléphone, ndox dab ko, sa téléphone day yàqu. Bala ñoo togg cere dañoo waaxu njaayeen waali wali dem ñëw. Fii benn jeeg du la fi taalal añ heure, ndax ku ne xam na ni téléphone moo xaw ci jamono. Da sa téléphone day fay, nga war a taal sa añ, wàcc ko fa, dem di sarse ji sa portable.
Askan bi nag jamono toll dañoo taxaw temm ne nag duñ voté yi ginnaaw bi nga xam daal nañ gis na ay promesses yoo xamante ni nag politiciens yi daal nañ ko def ci élection yi ñu weesu, te ba jamono toll moom France daal xëddéem. Ñu jàpp ne nag élection yi di ñëw moom daañu banque seen loxo xopp, duñu ko gis ci mbañ gàcce yi.
Ndax ñun waa ci di ku ñu gisul dégg nga ñu. Ñun ci jàmbaar bañ nañ ko bu ñee waa ku politicien bu ñu taxaw fi bu ñee la yow la ñuy sànni ba boo tëddee nelaw, te loolu lañ lay jëfale. Waaye ñun politicien yi day mel ne daal aw yet lañ ñu def, bu jóg jotee daal ñu taal seeni oto ñëw ñu ŋàbb suñu yet xeexle leen, bu paree pare na. Loolu nag tey fi tey ñun jóg nañ ci loolu, bàyyi nañ loolu. Waxuñu nag dégg rek ni dañoo bëgg courant ñu dawal ay poto di ko tëral lañu ko dem seen yoon. Poto yi taxaw, courant bi tàkk mooy tax ñu ŋàbb kar. Yamale wuñ ko ci maire ñu nga ak moom ba fii ba ñuy bàyyi wote fii ba président lañ ko yemale ba député wote moom bàyyi nañoo dëkk bi, bàyyi na carte, bàyyi na fee génne.
Takku ba dëgër la ñu def ñoom askan bi nga xam ne yeew ci di jéey di dénoncé nag lu jëm ci wàllu manque de considération bi nga xam daal nañ ko nemmeeku ci kilifa yi nga xam ne nekk fii suñu réew di Sénégal, gën ca fës ñi nga xam ne nekk ci département bu Mbirkilaan.
Jàpp ne nag dëkk bi nga xam moo di ci di jéem dañ ko fàtte ci doxalinu réew mi. Loolu waral nag jamono toll nag seen bëgg-bëgg bokk ci ñu gën leen a bàyyi xel. Ñu jàpp ne nag bu kilifa yi jëlul seen ay matukaay ci li nga xam moo di situation bi nga xam ci lañ nekk, ñoom ñu ne nag fas yéene wu ñu doon béyu saraxu kenn, ndaxte daañ banque seen loxo ci bépp élection boo xamante ni état bu Sénégal daal dina ko taxawal ba nag ñu jublu ci li nga xamante ni mooy seen préoccupation, muy nag lu jëm ci wàllum courant bi.
Ñoom sax nag seen kàddu amul denn loo xam ne daal dina ko cay wutee. La ñu daal di xam ne daal mooy dootuñu woote lenn nag lu jëm ci élection locale wala sax nag présidentielle tànk daal saafara luñ leen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel. Kàddu askanu ci di jëy Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñun nag lu ma wax rek, dëkk bi dootuñ fi sànnil kenn carte, amul ma Samba, amul ma Demba. Fekk amuñ courant dootuñ sànnil kenn carte. Élection locale yaa ngi nii di ñëw 2027, incha allahu rabi. Wallahi fekk 2027 amul benn politicien bu fi taxaw naan di ñu dagaan. Ku fi ñëw duñ la faale, duñ wax ak yow. Élection 2029, élection yaa ngi ñëw, fekk amuñ courant fii nii dëkk bi nii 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 dootuñ fi sànneetil kenn xob kenn. Dañoo sonn si naxa yi, dañoo sonn si naxa yi. Te politiciens yi da ngay toog ba si yàgg sax mën a jëruñ dara. Dañuy ñëw fii sax, dañuy dem ba yow dañ lay jaxase sax seen biir, di indi ay déforestation si dëkk bi ba pare te yow amuluñu benn njëriñ, dara duñ la ko defal. Ginnaaw nag léegi la moom ñun ku ñu yëgul ñun ñu tee suñ bopp. Bu ñu amul courant tamit ñu tee suñ bopp. Samba Dang, yow ñëw nga ba si dëkk bii, élection député yi passé fii nga ñëw, jàkka ji sax fii nga jullee timis korok. Ñun nag waxuñ la yow yaa mën a joxe courant wala yaa mën a indi courant, waaye ngalla boo leen demee assemblée nationale dee leen jooyal seen commune yi ngeen boot. Yaay député départemental bi, ñun suñ kàddu yëgul assemblée. Ngalla boo leen demee assemblée dee leen ñu jooyal di wax jafe-jafe commune bi ak jafe-jafe départemental bi. Mais bu leen nekk assemblée nationale di tàccoog di yuuxu, loolu taxu ñu teg leen fii. Bu ñuy watee di wax élection député, di fal député pour ngay jooyal sa askan fi nga xam ne yow ñoom seen kàddu yëggu fa, yow sa kàddu moo fa yegg, nga leen di jooyal di leen fàttaliku. Waxuñ la yaa am courant wala yaa fi mën indi courant, mais dee ñu jooyal sa commune, département bi yëpp, jàppale ñu. Loolu rek lañ bëgg. Ku ñu jàppale daal ñun ñu jàppale la, waaye ku ñu jàppalewul jërul nga fi ñëwati wax waxi élection.
Bu ñu waa courant daal bu wàccee fii ñu leer ne lampe comme ñu bokk mel ne ñun bokk ci dëkk réew mi, mel ne ji ba dëkk citoyen yëpp am ñu am ko, ndax courant ku ne xam na ni kenn mënu koo bañ a ñàkk jamono ji ñu toll ci dund la bokk. Kon nag nit ki bu amul courant bokkoo ci doomu aadama, ndax yow waxuma la sax salaire yi, waaye sa portable yi nii pour nga am portable bu baax sax problème la. Salaire yi portable boo ci chargé weer mu yàqu nga dem wuti waat beneen portable. Ñu dëkk ci loolu ba kañ? Loolu nag moo dakk na doo ñu ba pare bëgg ñoo def pneu secours, def ñu pneu secours tund wi jeex na, doonatuñu pneu secours kenn ku mën a jaw def bëgg-bëgg defal ñu ku ko mënut jeex na. Ja pare nañ ci élection moom dootuñu ko woote fekk courant sampewul.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1, ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Waajal màggalub Touba, ñu nekk nag ci safar si waral yi tamit nag fu juróom ñetteelu édition bi nga xamante ne bi marché central bu diwaan bu Kaolack daal dinañu koy amal ci safar bi nga xam ne at wu nekk dañu koy amal ci anam bu yaatoo yaatu. Ki nga xam ne moom mooy May Ñaan nag moom moo nekk jëwrinu daayira Xidmatul Xadim bu marché central bu Kaolack ca safar sa la mu ca jukki ci ay kaddu ci micro rajo Alfayda.
Jële nag di jaamu yàlla bu mag muy safar goo xam ne dañ ko faral di def fii chaque année daa ci daayira Xidmatul Xadim. Daayira bi nag sëñ Sidi Muxtaar moo ñu joxoon tur bi, waaye booboog léegi ñu ngi ciy jéem bu baax a baax. Chaque année dinañ jàpp safar fii ci marché central. Daaw nag yàlla dogaloon na ni amoon nañu 17 mbana. 17 mbana yooyu moom lañ ko maintenir ren aussi, donte que ne sax xam nañ ni jamono neexul, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa moom amul jamono bu naqari, saa su ne rek dañ des cay nekk. Ñu ngi ci suñu huitième édition ren, ñu yàgg koo def nag fii ci gouvernance bu Kaolack, di togg 16 mbana yi di ko dugal ci biir marché bi. Waaw, ren nag wax dëgg yàlla ak yokkute am na ci, ak yokkute am na ci, ndax saa su ne yokkute da ci am, waaye ren daf cee rawati. Ñenn nag muy autorités yi ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp, ñu jiital ci nag monsieur le maire de la ville de Kaolack muy président Serigne Mboup. Gis nga ko mu ñëw fi sànq ànd ak délégation boo xam ne ci mairie bi lañ nekk. Daaw yàlla dogal na ni joxoon nañu 250 000, ren it da koo ful ba pare boole ko saaku ceeb. Mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte, ànd ko ak secrétaire général am ak ay adjoint au maire am, ñu ko ciy sant bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne tamit ñi ngi nekk ci marché bi. Waaw, loolu moom li ñu ciy wax rek mooy chauffeur si nanu bàyyi xel ni yabuñu ay xar, yabuñu ay nag, ay nit la ñu yab. Dëgg la, ci événement la ñu nekk, képp koo xam ne rek sa wërsëg mi ngi ci di ci sa wërsëg di nga ko jot. Yëpp ndànk daw ndànk dal ndànk àgg ci jàmm, teg indi say client ñëw ñibbi siwaat ci jàmm. Mais rambax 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 rey doomi jàmbur ñaanuñu ko yàlla, loolu amul njëriñ. Nañ ci ànd ak dal ba pare di wax ministre de l'intérieur na ci jël ay matuwaayam, na montage yi di jege te ñu leen artu ñuy daw ndànk. Loolu daal ñu ngi koy lancer message état bu Sénégal.
Ci sax nag safar gi la ñuy daal di des sa ndeek kàddu yi nga xam ne maire bu diwaan bu Kaolack di Serigne Mboup daal dina ko fay jukki ci njàppal, waaye tamit nag ci taxawaay kàddoom ci micro rajo Alfayda.
Social bi ñuy def non sax dañ ko tuddee social, mais danaa leen wax luy social ci français, gars yi nangu ñoo firi social. Social mooy fexe ba nit ki am liggéey, jàng, faju.
Loolu mooy social ci français. Lii mën nañ ko tudde ci ñun ndimbalante wala sarax wala teraanga. Su màggal jubsee ngeen joxe lii dafa am solo. Yàlla moo ko wax, moo ne wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi. Xam nga fekk koo xam ne lekk na ba suur nga di ko tibbal, yàlla waxul loolu. Mooy da ngay tibbal ki nga xam ne ni daf ko soxla. Te nee nañ loolu benn tibb moo gën tabax 100 jàkk. Kon li ngeen di def daanaka yóbbu na leen àjjana yéen ñëpp. Yal na leen yàlla taxaw. Di leen gërëm, leen sant, di leen gën a fàttali rek nañ dem ci liñ waroon a nekk. Génn leen ci fi leen gaa yi bëgg a dugal. Dagg sant bi amul benn njëriñ. Di ñaan presse bi encore, danaa leen invité encore comme na ma ko defoon ba may doog di toog. Ngeen def porte ouverte, ñoo ñu toog ngeen visiter xam li ci mairie bi. Ndax journaliste war na ne su ko nit waxee dara mu vérifier source am. Source bi ëpp nag mooy ñu ne la mairie bi nangam, nga ne ko ah man kat maa tegal sama bët. Loolu daf cee baax trop parce que sëriñ bi du liggéeyul boppam. Man damaa yaakaar nit ñi fan la ñuy gën di critiquer mooy sama bopp, mooy dugg ci cœur de ville di critiquer, kooku maa ko moom. Mais mairie moomu ma ko, mairie Kaolack gépp ko bokk. Da ngay dimbale conseil bi sax, dañ ne la nga conseiller maire, waxuñu la nga def face avec le maire, nga def conseiller maire. Nit ñi dañoo xamul luy mairie. Ku xamoon luy mairie, boo saagaa maire moo nga xott drapeau yam, boo yàqee lu alalu maire moo nga xott suñ drapeau yam, ñu yem képp. Kon nag maa ngi woo Kaolack waa ñu dem ci civisme. Civisme dëgg loolu la. Leneen li ci des, ñu gën a fay obligation fiscale yi, parce que nit ki mënoo nekk citoyen te fayoo sa obligation citoyen. Am carte d'identité, am kër taxul nga nekk citoyen. Citoyen dëgg nga ne maa ngi fay 1000 francs, maa ngi fay 100 francs. Kii fay juuti 100 francs sax moo gën a nekk citoyen bi nga xam ne nii day jël ay oto yu mag wala di tabax kër yu mag te fayu ko dara. Loolu lekk alalu nit ñi.
Xibaar yi ci Alfayda.
Ñaareelu xaaju xibaar yi def ñu daal di sóob ñu dem ca Fuladu ko capital am ba di Kolda ak kuréel gi nga xam ne moom mooy ONU Femmes nag, taxawaay gi nga xam ne moom la ñu daal di am ci jàppale jigéen ñi ci lépp loo xam ne daf leen di suqali, xam it tamit nag seen i ay jafe-jafe mun koo saafara, waral weer wu nekk ndaje ba nga xam ne dañu koy amal. Kaddu Amadou Yanda Sagnang dañuy teewlu ji ci micro Pape Kadiali Badji.
Jotaay jigéen bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddee Suxali Jigéen. Suxali Jigéen occasion la pour jox jigéen ñi kaddu, parce que seetlu bu ñu def mooy jigéen ñi souvent amuñu ay jotaay yi nga xamante ne ñoom rek ñoo fay toog di waxtaan ci seen ay jafe-jafe, di waxtaan ci nan nañuy saafara jafe-jafe yooyu, di waxtaan ci ak kan la ñu war a àndal pour saafara jafe-jafe. Ñun dañ leen di occasion la, atelier Suxali Jigéen bi occasion la pour jox leen kaddu bi, ñu partager seen expérience, seen jaar-jaar, seen jafe-jafe, nan la ñu gisee ni noonu la ñu war a régler jafe-jafe yooyu ak kan la ñu mën a àndal si saafara jafe-jafe yooyu. Donc espace la bi nga xamante ne ñoom rek ñoo ci nekk. Ñun ñi ngi fi pour faciliter, mais vraiment ñoom ñooy conduire tout le processus waxtaan bi nga xamante ne moo war a am si jotaay bi. Donc jotaay bi dañ ko fas yéene def mois bu nekk. Xëy na mois bi pour le moment la base discussion bu ñuy am ak jigéen ñi, c'est que ñu xam seen jafe-jafe, ñoom ñu wax ñu nan lañ gisee noonu la ñu koy régler ak kan la ñuy àndal pour régler jafe-jafe yooyu. Xëy na yeneen jotaay yi nga xamante ne chaque mois day am yeneen jotaay yi, xëy na par exemple mun na nekk jotaay bi nga xamante ne ci métital yi ñuy teg jigéen ñi lay doon. Ñuy participer si jotaay bi, daanaka catégorie jigéen ñi yëpp ñi ngi fi ci lu ñuy yëngu ak ci lu ñu doon. Catégorie yëpp ñi ngi fi parce que bugguñu bàyyi kenn de côté, parce que jafe-jafe bu jigéen bu am laago di dund bokkul ak jafe-jafe bu jigéen bu nga xamante ne enseignante la di dund. Donc jafe-jafe yi bokkuñu ko, donte ñoom ñëpp ay jigéen lañ. Jeune fille, xale bu jigéen am si jafe-jafe bokkul ak ki nga xamante ne dafa am jaboot jafe-jafe yu mu am. Pour ñun espace la bi nga xamante ne ku nekk par rapport ak li ngay dund ak par rapport ak sa position nga wax yan jafe-jafe ngeen ciy dund. Ça nous permettra ñu am seetlu bu gën a yaatu si jafe-jafe yu jigéen ñi dund. Loolu daf ñuy permettre ñu dugal ko ci suñu ay activités prochainement, ñu xam bu ñu waree liggéey Kolda si mbirum jigéen ñi, fii la ñu war a tàmbale, lii moo ciy topp, lii moo ci war a topp, ak kii lañ ci war a liggéeyal, ak kii ak kii ak kii. Loolu day tax jaxasoo ak réeroo bañ a am par rapport ak bëgg-bëgg yu jigéen ñi am.
Ñu gën a fësal seen bopp.
Ñoom tamit ñu gën a fësal seen bopp, parce que occasion la. Occasion bi ku ñuy jox parole, xam nga da ngay génnee lu nekk ci yow. Te jigéen ñi am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu souvent espace yoo xam ne wala formation boo xam ne permettre na leen ñu jël kaddu wax lu ñu xalaat ak yooyu.
Samedi gi ñu weesu tombeeloon nag 25 ci weeru juillet gile ci la njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal di samp nag parti politique am, daal di koy tuddee nag Kiiraay. Gannaaw nag samp parti politique boobule, njiitum réew mi kaddu ya nga xam ne daal dina ko fay jukki la ñuy teewlu ci.
Les patriotes républicains seen kiiraay la. Dama bëgg a wax ak sénégalais yépp ñuy déglu ci Sénégal ak ci biir diaspora bi, ñu xam ne ci bés bii tey parti politique rek moomu ko, waaye bés bii dafay fësal une idée du Sénégal bu ñu yore, ñu gëm ko te depuis bu ñu nekkee xale. 2 at en tant que njiitu réew gën ko dëggal ci sama gëm-gëm gi woon. Gëm-gëm googu mooy lii di république mooy lu ñuy aar ñun ñëpp, te ñun ñëpp dañoo war a mettre au service de la république. Ku nekk ci opposition nag, lu la neex mën nga wax, donte sax amoo droit mel nu la neex, waaye nu la neex mën nga ko mel, lu la neex mën nga ko wax.
Ndax xam nga ne sa responsabilité fu mu yem bokkut ak responsabilité ku ñu dénk réew. Te kilifteef dañ koy matal. Ci fi ma nekk laa comprendre ne te li téye réew mi du wax ji. Bu dëkk bi dalee ak bu dëkk bi jaxee yépp, li ko téye du mbooloo mi, lu ko téye du slogan yi, lu ko téye mooy institution de la République.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Ñu dem ak xibaaru Laylatul Katmiya ak Seydina Omar Cissé.
Xibaar yi ñu jagleel Laylatul Katmiya gi jot na ci rajo Alfayda. Auditeurs yi, ahlan bikum.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel Laylatul Katmiya gi ci rajo Alfayda. Fa ñuy doore nag xibaar yi ngir samp ab laaj: lan moo wuutale diggante xatmiya ak katmiya? Tontu li fañ ci ànd ak El Hadji Cissé, kenn ci taalibe yi Cerno Assane Deme yi nga xam ne fa ñuy màggal Laylatul Katmiya gi fii ci Medina Baye. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Dia.
Ñi ngi dëgmal guddig Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu gën koo xam nag ci guddig Laylatul Katmiya, mooy guddig Laylatul Katmiya yi nga xamante ne suñ koy màggal tey, ñu ngi ko jëlee ci suñu sëriñ, suñu sang Maulana Cheikh Assane Deme ibnu Muhammad al Fouti radiyallahu anhu. Muy guddi goo xamante ne dafa am guddi ko jiitu, mooy guddig Laylatul Xatmiya, mooy guddi gi nga xamante ni ci la amee maqaama xatmiya. Bi mu ko amee nag, mi ngi ko amee ci 12 ci weeru Muharram, maanaam ci la amee xilaafa, parce que xatmiya jiitoo na katmiya ay at yu takku. Waaye gannaaw mi jógee ci xatmiya, dafa ñëw ci katmiya. Katmiya mooy maqaama boo xamante ne kenn xamu ko ku dul moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xanaa Seydi Ali Harazim mi nga xamante ne moo fekkee woon bañ koy cappal ca Arafa. Kon katmiya loolu moo ko waral. Mi nga amee woon nag ci 18 ci weeru safar, maanaam 18 safar ci la amee. 17 safar, guddig 18 ci lañ ko cappal grade bi. Moo tax Cheikh Assane Deme formé ko sunnaal bépp tijaan bu jotee ñu màggal ko, dégg nga, def ci ay waxtaan, def ci ay cérémonie, jëmmal ko ba ñëpp xam ne kii ñu am suñu sëriñ bi, Yàlla may na ko maqaam boo xamante ne ku dul moom amoo ko. Kon loolu mooy solos, loolu moo tax ñuy màggal Laylatul Katmiya, mooy bés bi nga xamante ne ci lañ cappal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif maqaama Katmiya, mooy maqaam boo xamante ne ku dul moom amoo ko.
Ren mooy fanweereel bi yoon ak ñaar daaira sopp Cheikh di amal li nga xam ne moo di Laylatul Katmiya fële ca ñetti guy. Ki xam le li ni mel nag du kenn ku may njiital daayira ba, mu di Cheikh Tidiane Tall, ginnaaw bu ñu jotee woon ndigal ci maam Alhaji Abdoul Aziz Dabakh. Leeral yi ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Daayira sopp Cheikh nga xam ne ñooy organiser guddi Laylatul Katmiya fii ci Kaolack ci ñetti guy.
Ren mooy ñaata édition?
Ren mooy 32e édition, 32. Guddi la goo xam ne guddi gu am solo la. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh ba ci xelam demee, mu xam ne Kaolack njabootu Cheikh yëpp a ngi fi, mu ne ñu bu ngeen koy organiser, organiser leen ko Kaolack, ko defee ngeen woo njabootu Cheikh yëpp. Bam ñu ko waxee, mu ne ñu bu leen bàyyi kenn, dem leen fépp, incha Allah ku ngeen woo muy si leen. Ñu jot ndigal li, daal di xuus nag wër Sénégal, Medina Baye, Léona Niassène, Kaneen, Thiénaba, Jaamal, Umar yu Tiwaawan, bàyyi wuñ kenn, ñëpp ñu woo leen, waaye ñëpp wuy si ñu itam. Ñu koy organiser ba ren la 32 at ñu koy organiser fii ci Kaolack ci ñetti guy. Di guddi goo xam ne dañ koy jagleel sunu sëriñ ki nga xam ne mooy Seydina Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, nga xam ne mooy samp fii tarixa bi ci ndigalu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tarixa bi nag sutura la, ndax doomu aadama dafa mën a tooñ, day tooñ boromam fu mu toll, waaye tarixa bi malaanu sutura la, ndax képp ku ci dugg rek, ah, yow sa yaram xaraam na safar. Loolu moo tax mu am njëriñ. Guddi Katmiya bii nag guddi la goo xam ne ci la ñu takkaloon garaat sunu sëriñ Seydina Cheikh, garaadu bii tax ñuy wax Katmiya di xaatimul awliya, nga xam ne dafa màndargaal ne moom moo tiim wali yu yëpp. Ni yonent bi tiimee yonent yëpp, noonu la Seydina Cheikh tiimee wali yu yëpp. Diggante ba ñu sosee sunu maam Aadama ba àddinay tukki, benn wali yu du ko tiim, moo tiim ñëpp. Guddi googu moom la ñu màggal incha Allah samedi 1er août 2026 fële ca ñetti guy ca Kaolack. Ah, ñaan nañ ko fekk te tal ko.
Fa ñuy dem ca Léona Niassène, ndax ñoom it fa ñuy màggal Laylatul Katmiya gi benn fan ci weeru août 2026. Ba tax na Serigne Omar Niass ibnu maam Cheikh Tijane Niass, moom nag ma ngay woo mboolem usratu ma Alxaaji Abdoulaye Niass ci seen guddi gi ni mel.
Ñu teewlu wooteem ak ay ngërëmandeem jëmale ko ci kilifa yi ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ki nga xam ne moom la ñu xalifa Alaaji Abdoulaye boole woon, muy xaadimul humma Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim, taxawaayam ci ñun rafet na, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal imaamul hadrati imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak Cheikh Mahi. Gannaaw loolu lépp, ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy xalifa fii nii si Léona Niassène ak lépp lu wër Léona Niassène, muy Cheikh Mouhamina Ibrahim Niass mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleet. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq si njabootam ak si zahir ak baatin. Di gërëm ki nga xam ne moo nekk imaam zawiya bi di Cheikh Abdou Lahad. Gannaaw loolu lépp, ci kàddoog Papa Cheikh, mi ngi gërëm mbokk yëpp, di ñaanal mbokk yëpp, tàllal loxo mbooleem ursatu Maam Alaaji Abdoulaye si di leen oo si bés bii nii, seen teewaay ak seen ñaan. Di gërëm waa daayira bi, xale yi. Papa Cheikh mi ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Di gërëm Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom la Papa Cheikh jël def ko coordination, muy lëkkoo waa daayira bi yëpp. Wax na ne kàddoom lépp lu Ousmane dox si coordination boobu moo ko santaane, moo ko diglee. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ egg si bés bi si jàmm, Yàlla defal ñu si tawfiq si zahir ak baatin. Ñu jàng Fatiha benn yoon, fukki xulwa ak benn, fukki salaatu Fatiha, jox ko Maam Alaaji Abdoulaye, ñaan Yàlla lépp luñ jumb si bés boobu rek, Yàlla eggale ko bi jaay Rasulullah bi mat Cheikh.
Jërë ngeen jëf auditeurs yi doon déglu rajo Alfayda, xibaar yi ñu jagleel laylatul katmi yegg fii la ñu ciy yem tey. Dig leen daje suba ak jàmm, waaye balaa booba rek fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود الكدري يسمني الله عند الجاول.
Ñu dem ak xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati, amati nañ mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi. Xam ngeen ni daanaka tradition la, saa su màggal jibee, ki nga xam ne mooy président de la République day ñëw ànd ak délégation siyaare si Serigne Mountakha Mbacké. Noonu ko ñi ko jiitu doon defee, moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko, dajeeg Serigne Mountakha, yëkkati ay kàddu. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre tontu ko ci ndigalu Serigne Mountakha. Mbokk yi, loolu la leen di jukkil incha Allah ci yoonu màggal gi numéro 9. Président de la République yëkkati ay kàddu kon sant Serigne Mountakha bu baax a baax, sàkku ci moom ndimbal, ay ñaan, waaye wax ne lépp lu nga xam ne kon mbébét na ko ci dëkk bu sell bi Touba, fas na ko yéene def. Ñu déglu ko.
Ñeenti forage yoo xam ne fexe nañu ba mu nekk yoo xam ne ñu ngi daw, muy ñett ak boo ci boolee bu Daaru Tanzil muy ñeent. Ci màggal gi tamit, ndigal gi ma jox ministre de l'assainissement et de l'hydraulique mooy mu andi fi lu mu yees nu mu tuuti tuuti 50 camion citerne, ndax ñu mën a taxawu askan wi ci ndox mi ak fépp fu ñu mënti nekk. Noonu tamit lañ ko waxee ministère de l'intérieur ngir lépp lu ci kaaraange, ndax fii ku fiy ñëw xam dëgg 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 li la yëkkati ak borom dëkk bi lu mu ci namoon, waroob sax andi luy loraange. Waaye doomu aadama nag day na doon doomu aadama rek, waaye lépp li ci war état bi dina ci matal liy tànkam ngir kaaraange gi mat ngir ñëpp, nga ñëpp ñëw ci jàmm, màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Ñu ngi liggéey tamit ci bassin de rétention yi, rawatina bu Daaru Rahman, bu Pofdi ak bu Gàbb yi nga xamante ne commencé nañu, ak exutoire fi ndox mi di demee ci wàllu côté ndokk. Tàmbali nañ tamit di liggéey ci lépp lu wër grande mosquée bi. Kon lii ñu nekk di def programme bu yaatu la. Ci fan yi mujje, rawatina ci semaine bi, ci programme ren 15 milliards yi dinañ ko ci dugal ba mu jeex. Waaye sax ndigal gi ma jox ministre des finances mooy na baral ba programme bi war a nekk 60 milliards ci 4 at, ñu baral ko bañ a xaar 4 at, ndax feeg 4 at Touba nu muy màggee dina gën a wone xar kanam goo xam ne dañ ko war a gunge. Bu suñu yéen a matee balaa ñuy egg foofu, incha allahu rabbi, lii du problème inondation bu jeexul tamit Touba du doon luy sonal ci waa Touba.
Président de la République wax ne kon 60 milliards yi nga xam ne dañ ko bëgg a investir ci dëkk bu sell bi Touba ci 4 at, moom mi ngi sàkku ci ministre mu baral loxoom ba du yegg foofee. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre moom mi nga xam ne moo yore kaddu Serigne bi sant ko bu baax moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ne yëg na liggéey bi muy def, waaye am nay tegtal yu mu ko jox ci fexe ba nit ñëpp juboo ci dëkk bi. Ñu déglu ko.
Dégg na itam li nga xam ne wax nga ko, muy ay somb yoo xam ne tàmbali woo ko ci dëkk bi tama màcc seere, muy somb yoo xam ne xam naa ne ku xam fi Adduna toll ak fi jamono toll, dana xam ne yitte jure ngeen ci def ba yi mën a am, ndax xam naa ab liggéey, waaye li ngeen fi defal bari na. Ko xam fi àdduna toll dana xam ne def ngeen li ngeen man ak li ngeen mën. Kon nee na mi ngi lay sant ci yitte jooju nga xam ne am nga ko, ndax Yàlla suñu borom rek moo sottal yéen ji nga xam ne am nga ko ci li ci kanam itam. Nee na dégg na ko bu baax. Nee na mi ngi la ci sant, li ci gërëm, te la ci soññ ci yitte ji nga ci am, nga fexe ba wéyal ko ba mu daj ba ñi nga ko defee, bu ëllëgee nga defaat ko. Yaakaar naa bu ñu ko def fii ak 3 at 4 danañ tàggoog jafe-jafe yi ñu am, ndax lii ñuy def nii ren rek bu àggee dana ci wàññi lu bari bari. Lam la waxoon rek, lépp loo def ci réew mi jàppal ne moom nga ko defal, ndax réew mépp fu ci ne foo fi génne ak njabootam la fa des du bari. Kon loo def ci réew mi rek moom nga ko defal, rawatina nag kër yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ba Sénégal wuute réew yëpp. Nee na it gis na ak worma ji nga am ci ñoom. Loolu itam mu la ci gën a soññ di la xamal ne loolu lañ defal rek mel na ne fi nga ko defal, ndax jus un laa yatajazza la. Ba ca des nag mooy dëkk bii nga xam ne mooy ndénkaanam loo xam ne dafa nekk ci loxoom. Lépp loo fi def rek, ndax yaakaar naa waxoon naa la ko fa, waaye mën naa ko baamtuwaat, ndax yónni na ma ci yow ay yoon moo ñëw fa, waaye lépp lu jëm ci ndox mi la wala assainissement bi wala université bi wala yitte taalibe yi, waaye lu ci ne it lu ci jóge ci moom sëriñ bi yëg na def nga ci yitte, def nga ci taxawaay. Loolu nag mënisu ko weesu. Kon nag santal Yàlla bu baax te xam ne fii mu toll ku seerlu xolam bu la ñaanul itam Yàlla suñu borom daal la dimbale. Kon na nga xam ne lii nga wax ci si biir kàddu suñ bi la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba Sénégal gépp juboo, fexe ba Sénégal gépp luy nuru noonoo ak bañ a amati ci seen diggante, ndax xaju ci réew mi. Te loolu bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo. Loolu nag yow mi nga xam ne ka gën a kawe ba ci ka gën a suufi ñëpp yàlla yilif, loolu sa responsabilité la. Ndegam suñu borom defal na la tawfeex nag, loolu Yàlla moo ñaale la ko, ñu ngi lay soñ ci nga xam ne loola mooy yoon wi gën. Te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin, ndax bu teggin jugee àjjana ko dooma fi bàyyi, sawara sori ko. Daan dee leen mooy ñàkki teggin, ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Dee leen mooy ak tooñ, ndax kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du ñoom. Dee leen mooyoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane lay womat, te seytaane ku mu womat safaan ba lay jëme. Daan na dee leen mooy waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Dee leen mooyoo féetal te jaar ci ngir ma, ndax kuy jaar ci ngir ma kuy féetal ku nekkat fuy fii lay mujj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.
Mbokk yi, di la leen indi doon ci yoonu màggal gi, di leen ñaanal jàmm, di leen digub daje incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaar biti réew yi. Aline Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi di jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door rek ci réew bu Mali nag, àddu ci lu toll nag 50 ci ay militaires yoo xamante ne jot a faat ci benn cong boo xamante ni way indépendantiste yi ñoo ko jot a def nag ak ñi nga xamante ni ñoo di way jihadiste yi nekk foofu ca nord bu réewu Mali, ginnaaw ab convoi armé boo xamante ni nag ak yenn ci alliés mercenaires russes yi nga xamante ni nag ñoo jot a tombé nag ci li nga xamante ni moo di embuscade boo xam ne daal dina am ci week-end bi ne nag foofu ca nord bu réew bu Mali. Attaque bi ni mel nag daal dina jur ab ji ba nag jot ci nemmeeku nag lu toll nag 50 ci ay militaires yoo xam ne daal dina ñàkk seen bakkan. Li di dëggal li nga xam ne ñeel wàllum ñàkkum kaaraange goo xamante ni nag am na ci li nga xamante ni moo di ca frontière ya, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di way jihadiste yi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu àddu nag ci yeneen ñaar ci ay soldats américains yoo xam ne ñoom lañ jot a faat na fa nga xam moo ci Jordanie, ginnaaw bi nga xam ne daal ñemeeku nag Washington mi nga xam ne jamono toll bëgg a bokk nañu nag punir li nga xam ne moo di réew bu Iran. Lii nag di firnde li nga xam moo di situation bi am ba tey fa nga xamante ni moo di ca réew bu Iran nag, wante nag dana ñemeeku nag lu toll ñaari ay soldats yoo xamante ni ay américains daal ñàkk seen bakkan nag fa xam moo di ca Jordanie. Ñu jàpp ni nag li nga xam ne moo ñeel wàllum kaaraange gi nag ak lu jëm ci wàllum fitna ji nga xam ne am ci diggante boobu nag ba tey mu ngi gën di wula ñaay, ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku dafa xam ca Moyen-Orient, réew États-Unis ak réew bu Iran jamono toll moom jàppal ma jàpp bi mu ngi gën di doy waar.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Espagne, àdduna ci lu toll nag 14,000 hectares yoo xam daal dina tàkk ba jeex tàkk. Lii nag di tolloon nag 100 kilomètre ak fa xam ne moo ca nord bu réew bu Madrid. Incendie bi nga xam daal di ko nemmeeku nag daal di am, ñu daal ko déclaré ni ni alxames bi ñu génn nag, daal nañ joxe li nga xam moo nag bilan bi nga xam daal dina duppee ci li nga xamante ni moo ñeel lii di incendie bi nga xam daal dina am foofu nag di ngeen démb.
Ci dibeer gi nag, 18 ci weeru juillet, autorités yi nekk foofu ci local bi daal nañ nag addu ci mbir mi ni mel, ba nag daal di joxe ab bilan boo xamante ni daal na toll ci 12,000 ci ay hectares yoo xamante ni nag safara si moom daal dina ko yóbbu mër.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaari bitim réew fa nga xamante ni nag moo di ca Sierra Leone. Ginnaaw nag sommet bi nga xamante ni daan nañu amaloon ñeel di CEDEAO nag, daal dinañ tabb nag ki nga xam moo di njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu doon nag njiital kuréel gi nga xam moo di CEDEAO. Li nag doon nag benn xabaar boo xamante ni daal dinañ ko fësal ni ngi di démb nag ci dibeer gi nag, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeekoon ab sommet boo xamante ne mu ngi amoon foofu ci réew ba Sierra Leone. Ñu mën a jàpp nag bi ni mel moom moo doonoon 69 session ordinaire bu conférence des chefs d'État ak li nga xam moo di gouvernement bi. Ginnaaw ci ndaje bi ni mel na daal di nemmeeku ki nga xamante moo di jiitu réew bu Sénégal nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono toll moo nekk njiital kuréel gi nga xamante ni moo di CEDEAO.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla borom jàmm tukk mu jàmmal nga jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko njël a pax ba feet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Li gën a fës ci ay xibaar ci wàllu tàggat yaram fi de fii ci biir réew mi ba ca biti réew, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel jigéen ñi bay am jamono ji ca Maroc. Door na Sénégal démb ci njëganteem bu njëkk seen diggante ak Algérie. Algérie moo leen daan 2-0. Tey Afrique du Sud mooy laale ak Tanzanie, Côte d'Ivoire di laale ak Burkina Faso. Ñu waxtaanee basketball. AS Douane moom nag jël nekk na champion bu Sénégal national 1 ci góor ñi, ginnaaw bi mu daane ci jongante ale bi nag ci benn poñ nag. Dëggal nañu dem seen avantage seen diggante ak AS Ville de Dakar ci stade Marius Ndiaye, jaarale fa sax am ticket bu leen di yóbbu ci Basketball Africa League. Bu dee ci jigéen ñi nag, Guédiawaye Basket Academy moom mooy champion bu Sénégal ci jigéen ñi, ginnaaw bi leen daane ci manche aller bi. Ñii di nag waa banlieue bi nag dañoo dëpp li nga xam te moom mooy tendance bi ci retour bi, 62-52 seen digganteeg AS Ville de Dakar ci stade Marius Ndiaye. Loolu ci samedi ji la woon. Ñu waxtaanee làmb ak 20eelu édition bi ak 6 drapeau chef de l'État. Fatick daal dina jël tournoi bi par équipe 6 yoon ci taarixam, ginnaaw bi ñu ko foqarñee ci loxoy waa Thiès. Waa Fatick nag bokk na ci seen mbëri Mohamed Bousso plus 100 kilogrammes, Boubacar Tine 100 kilogrammes, El Hadji Diouf 86 kilogrammes, Ngor Ñaax 76 kilogrammes ak Cheikh Sadibou Sarr 66 kilogrammes nag ñoo daan nag ñi nga xam te ni ñooy ñooñu waa Toubacouta yi. Mercato, ginnaaw bi ñu ko abalee ca Bayern Munich, jeune milieu de terrain sénégalais bi nag dafay xatim ab contrat ak Bavarois. Kii di Bara Sapoko Ndiaye dina xatim contrat 5 at, mooy que ni mook waa Bayern lii lañ ab contrat bu dox seen diggante fii ba atum 2031. Ginnaaw bi nga xamante ni amul déggoo si digganteem ak waa Everton ngir ñu prolonger ko contrat am, waa Everton nag daal dinañuy dëggal départu Idrissa Gana Gueye. Ki nga xamante ni moom mooy coach bi nag di David Moyes daal ci profito daal di rendre hommage ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Gana Gueye. Mu ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum saa fitna dootu fi naanee ñeex. Diomaye Faye njiit réew mi moo ko gaaruwaale Ousmane Sonko. Le Dakar waay yi ne kaay ne yëf yi du gaaruwaale de. Diomaye Faye ci boppam moo tuddee Ousmane Sonko saa fitna ba pare nag na ko ne la wóor na dootoo fi naanee ñeex. Samedi bi weesu bi muy tudd partem bu bees bi ci la ko waxee. Source a mel ni ku naan Jomaay kay faqas Ousmane Sonko. Ah, saa fitna la ko tuddee. Loolu mooy borom fitna wala yekkatu fitna fa sànni xeer fa dal ca kawam. Léegi ko yéen a kaay na Jomaay Sonko ci boppam la attaqué ginnaaw bu mu taxawalee partem bi. Xam nga nu mu ko tuddee? Kiiraay. Nee na sama parti bii fa juddu tey, fa màgg tey, fa ëpp doole tey Sénégal, moo fi mën tey. Ay waay ndaw Samba. Sud Quotidien na Jomaay fa samp partem ba. Le Soleil yéen a kaay na fa xàll yoon wi mu war a jaar, jaare ko ca kiiraay les patriotes républicains. Nee na kenn mënta wax ne patriote nga ba pare di jiital sa parti ci kaw république bi. Wax jooju Sonko ko moom ak waa Pastef yi. Ba tax Le Quotidien na Jomaay moom fa tànn jiital patrie, maanaam réew mi balaa daraa ñëw. Fa wax na nag ñoom seen parti bi la ko tax a jóg mooy liggéey réew mi, suqali ko, waaye nekkut ku ñëw ngir loo fa xamee réew mi. Yéen a kaay mel ni ko daan ko waa njiiti réew mi, li ma jaaxal mooy samedi bi ngay ngénte sa parti boobu fa xam ay ministre yu bari yoo xam ne ñëwuñ. Bokk na ca Makhtar Cissé, Cheikh Diba, maître Moussa Sarr ak ñeneen. Li yéen a kaay mel ni ko naan ko ñooñu sax xaj na mën nañ leen a may ngànt, waaye ñi nga xam ne moom ñu bëri fañ doon xaar ñu ñëw fekk si Jomaay ca partem ba te ñëwuñu, xam nga kan la? Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Guirassy ak Boubacar Camara. Kenn demul ca ndaje ma laa fa ñoo wan ginnaaw Jomaay. Yéen a kaay bi na li ma jaaxal moo ñoom ñooñu fa ñoo bokkoon ci coalition APT, nekk ay jegeñaale Ousmane Sonko. Kon nag jot na njiiti réew mi segg ay xaritam ak ñi ànd ak moom, ndax moom fa waxoon lu leer de: fa ngeen di ñëw ànd ak man sama parti bi wala faale di kaji dàq. Enquête yéen a kaay ne Jomaay nag bëgg-bëggam ci partem bii mooy fexe ba élection maire yi di ñëw, 100 maire yi yoo jël 80 yo ñoom ñu gañe ko. Naka noonu 2029 mu amaat deuxième mandat jiitaat réew mi. Mimi Touré ne yëf yi nag noonu lay amee, ndax ñun parti bi fi mu toll nii 437 organisation bokk nañ ci, 346 maires bokk nañ ci, kon ñun ñoo mën, ñoo ëpp doole. Uskub yéen a kaay ne man kay li ma jaaxal mooy li ngeen ne seen parti bi fa juddu tey ba pare fa màgg tey te moo fi ëpp tey doole te demagu leen élection. Est-ce que nekku leen di gént rek? Solo yéen a kaay ne Jomaay fa dékku Sonko. Point actu yéen a kaay ne parti bu bees taxaw na, kon jàppante bu bees moo nar a am xeex. Wal fajir yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax, diggante Jomaay ak Sonko mënuñoo ñàkk a xeex, faw ñu laale. Laas yéen a kaay ne parti njiiti réew mi Jomaay moom fa juddu rek judduwaale ay problème ak werante. Yaw seetal ni mu tuddee partem bi kiiraay. Am na keneen ku taxawaloon parti politique tuddee ko kiiraay, muy Birima Mangara. Léegi laaj bi nag mooy kon kan mooy borom kiiraay? Ñu ne déetewaay beneen coow li juddu mooy parti bi ni ko Jomaay tuddee kiiraay, fa am ñu jàpp ne fa juum. Kiiraay li muy firi dëgg ci olof nekkul lu baax de, donte am na foo koy jëfandikoo mu baax, mooy li lay aar daal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Ousmane Sonko samedi ak dimanche bi fa wër réewum Sénégal, dem ci ay dëkk yu bëri ngir dooleel njaayum carte Pastef yi. Waaye tournée boobu Sonko amal démb ak bërki démb, dëkk bu mu dem mbooloo ma fay bari ba jéggi dayo, askan wa fa ñuy génn, fa ñuy yuuxu di tàccu di kontaan topp Ousmane Sonko, fa ngay foog ne nit ñi ay njéeréer lañ. Le parlement yéen a kaay ne Sonko fa dem Bambey, fa dem Ndofane, fa dem Nioro, fa dem Kaolack, fa dem Bargny, fa dem Xombol, fa dem Sibi Xotaan, fa dem Fatick, fa dem Mbelokaja. Waaye dëkk bu mu yegg rek nit ñi fa ñu mel ne ñu tàggoog seen sago. Cofeel bi ñu am ci Ousmane Sonko fa jéggi dayo, fañ koy teeru ci xanam gu jéggi dayo. Le Républicain na ko waxal wax ji, fañ koy teeru ni ñu teerew buur, rawatina nag ca diwaanu Saalum, Kaolack ndangaan. Noo démb Kaolack Ousmane Sonko fa ko wàccee embouteillage su doomu aadama, mbooloo ma fa bëri, fa fees, fa rembat. Kaolack ñoo jël paie. Lii nag fay firndeel nag askanu Kaolack fa ñoo bëgg Ousmane Sonko. Ba ca kër ma jabel, Nioro, Ndofane, mbooloo ma fa bëri. Yor yor yéen a kaay ne kon nag yëf yi leer na fi mu toll nii, ñi gën a bëri ci sénégalais yi seen xol yi Ousmane Sonko moo fa nekk. Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne ànduñu ak Ousmane Sonko, waaye li gën a bëri ci sénégalais yi Sonko lañ àndal, Sonko lañ bëgg, moom la ñuy topp. Lii nag mooy dëgg te lii la Yàlla dogal. Moo tax moom Ousmane Sonko fa wax mbooloo ma na leen moytu leen provocation yi, faa leen di ñaan ngeen ànd ak dal. Te ñii di wax nii yëpp Dakar la ñuy nekk de ak ci ay saal ak seen bureau ya, waaye génn biir Sénégal def tournée nii ku ko ci def ñetti nit duñ la topp. Ah, ku mën rek na def. Te man Ousmane Sonko faa yàkkamti lool élection yi. Bés bu élection amee ñoom danañ xam ne téewuñ dara, parce que fa leen di mbuqi ba di leen ëlbati. Te élection maire yi di ñëw gars yi ñu ngi koy jéem a toxal, waaye duñ ko nangu de. Ah, du ñoom ñu ne jël nañ ay responsable Pastef yu bëri fekki nañ leen, maire Sénégal yu bëri ñoom lañ àndal, DG yu bëri ñoom lañ àndal, te ñoom ñu ne am nañ doole, am nañ mbooloo. Waa léegi lu ñuy ragal? Nañ ñëw ñu sëgg bëri. Élection maire yi fay am de weeru janvier bii, kenn du ko fi toxalee. Fa caa yokk moom Ousmane Sonko ne nag gaañu nag fi mu toll ni ñu ngi may pexel bëgg koo jaare ci service état bi, ba ci Jean Michel Sène mi sax ña ngay xool lan la am ci suuf. Ba tax fa leen a artu na leen yéen ñi may jéem a pexel ragal ma bokk ci ay wote, faa leen di xamal ne fitna ji amoon Sénégal ci jamonoy Macky Sall dootu fi amaat, kon jarul ngeen nas ay pexe. Kàddoom yaa ngi ca leesi ko yéen a kaay ak Source A ba ca Vox Populi. Fa caa yokk nag leeral moom Ousmane Sonko ne 2024 bi may tànn Diomaye Faye mii mu nekk suñ candidat, booba faa ñàkkoon pexe ndax boobu man mënu moon a bokk, waaye 2029 nag incha Allah man maay bokk ngir liñ digoon sénégalais yi ci soppi réew mi ñu mën koo def. Le Verdict yéen a kaay mel ni ko man daal li ma jaaxal ci yow Ousmane Sonko, foo romb ci Sénégal mbooloo ma lay topp daal sénégalais yi fa jéggi dayo, man fa maa xéem, rawatina nag diiwaanu Saalum. Njaayum carte mi nag Sonko fa leen a wax ne mën nañoo jaay lu ëpp 1 million carte, te loolu su amee rek mooy ne élection yi moom leer na, moo xam wote député yi, wote maire yi, wote njiitum réew, su boobaa yépp Pastef fa koy gañe. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa demoon Touba ci waajtaayu màggal gi, fa sàkk ji woon ñaan ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Suba teel yéen kaay moo ñu ko xamal, xalifa ba fa ko ñaanal dénk ko mu fexe ba jàmm am ci réew mi ak dal, ndax loolu moom la war, mooy njiiti réew mi. Jomaay njiiti réew mi fa ko caa yokkal na ko sëriñ bi faa lay firndeel taxawaay bi ma am ak gouvernement bi ci fas yéene.
Yokk financement yi ci dëkk bu sell bi Touba ngir lu ko suqali. Le Quotidien na Jomaay kay fa dig xalifa ba na ko 60 milliards, 60 milliards moom laa fas yéene dugal Touba investissement ngir suqali ko. L'Observateur moom fa ñoo xamal Cour des comptes rapportu Intermac ba Ferdinand Coly ak mbiru 7 milliards yi ak lu topp plainte bi nga xam ne fa ñoo wax ne fañ koy def Seydou Kane leeral yaa ngi ca biir yéen kaay ba. Yéen kaay bi di Suba Teel fa ñoo xamal xibaar boo xam ne baaxut ci Macky Sall. Ah yow fa ngay xool réewum Uganda fa ñoo samp ab mbër ngir mu jiite mbootaayu xeet ya, Olara Otunnu la tudd. Kon kooku moo nar a nekk ñaareelu candidat Afrique te loolu fay wàññi sensu Macky. Ka amul sens dëgg nag mooy benn xale bu jigéen bu doon wax ne moom infirmière d'état la, maanaam fay faj, fekk du dëgg. Fatoumata Balde la tudd. Fañ koo jàppee nag ca daluwaay jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér-gi-yaram. Ginnaaw buñ ko jàppee nag fa taqal benn intermédiaire ak koo xam ne nekkoon na fi directeur ci ministère fonction publique. Ndaw si nag bi ñu ko laajee fa waxoon ne moom hôpitalu Ndar lay liggéeyee. Libération moo ñu ko xamal. Suba teel yéen kaay moom fa ñoo xamal benn xale bu góor bu ñuy wax Fallou Sall, 30 at la am, fa dem ca néegam takk boppam xaru fa faatu ñàkk boppam rey boppam. Aay yëf yaa nga amee ca Kébémer. Libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme te garaaw. Yow seetal. Fa xam benn waay bu ñu wax Mouhamad Lamine Fati, ab góor jigéen la. Aay ak sa tur yi ni mu sellee. Léegi moom góor jigéen boobu fa lebal benn xale bu góor bu sant Saane 10,000, 50 000 la ko lebal. Léegi mu ñëw fayeeku ko, xale bu góor bi ne ko defal ndànk xamaguma. Mu ne ko waa léegi kaay, su fekkee xamoo xaalis boo ma fayee mën nga maa fayee laneen. Mu ne ko lan laa lay fayee? Mu ne ko xanaa nga ñëw ma def ak yow yëfu saay-saay. Xale bu góor bi ne ko nga ne? Mu ne ko ah waaw, soo mënta fayee xaalis rek nga ñëw ñu kii. Góor jigéen ba nag ci lañ ko takk der yi mujj jàppee. Li ci garaaw mooy ne bañ ko xoolee fa xamee sida. Ay.
Li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Code Sec kenn mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan Yàlla muy borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.